Bismillahi rahmaani rahim. Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Moroomam Sëriñ Tuuba musul am gannaaw nabi, taab xarnu dootul am ku dend ak Sëriñ Tuuba. Maxaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu buñ ko may, wa yaxluqu ma laa ta'lamuun ay Sëriñ Tuuba. Maqaamaatu aqtaabi dariiri kullihim, ku leen boole woon peeseek maqaamam Sëriñ Tuuba. Ma wat leen ci ay mbiram, tawat leen ci ay natoo.
Ila Touba ak seen télévision Touba TV. Voilà, man nag nekkuma di rang ci APH bi, rapido laa am. Waaw, rapido, barkeb Sëñ Bamba. Xaraj yowma sabti saamini asar li xidmatil Muxtaar fi sahri safar.
Masiifu la sàkku xar nu tey mbar niwul kile, ku baax ak ku bon ñoomas di lewtoo ba dem Tuuba. Misaalum bonuk seytaan na moo lay xamal jëfam, xiyaasal rasulallah hi moomay Sëriñ Tuuba. Misaalum bonuk Iblis samay xam li aadamin, lëndëm gaak reyam gaatax su jootul ba dem Tuuba. Misaalum bonuk Firawn na Muusaa la lay xamal, keroog bëhru xalzumin bu ko nay Sëriñ Tuuba. Misaalum bonuk Namrood zaak fonk kay xaram, duma xam le Ibrahim ma xam leeg Sëriñ Tuuba. Misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér, danoo raw na raw ci bon te feeroog Sëriñ Tuuba. Misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér, danoo raw na raw ci bon te feeroog Sëriñ Tuuba.
Waaw, gis nga ko nii mbokk yi, ñoo ngi nii di jël Ila Touba bi. Gis nga ko nii, ndeysaan, xel yi dem na keroog bi sëñ Modou Moustapha tàllalee raay bi, nga xamante ne matériel bi nga xam ne tubaab bi ñoo ko daan jël di ko liggéeyee jumaa ji, dañ ko ne raay bi ngir loolu am faaw ñu am ab raay. Murit yi tàmbalee saata, ñii tàmbalee dala, ñii tàmbalee ngaabu, ñii tàmbalee ndula, ñii dugg Mbàkke. Tubaab bi teg sëñ Modou Moustapha condition yi métti, waaye Cheikh Moustapha Al Karim ne ko xamoo li xew, boo xamoon li xew danga may sololoo soldaar, dinaa ko solu ngir liggéey sëñ tubaab bi dem. Boobu ba tey jumaa ji taxaw, yoonu murit liñ def ci agricole, def ko ci mbay, def ko fépp, teewut dem nañ ba Serigne Touba mérito autoroute boo xamante ne nii mën naa ni Ndakaaru lay jóge, ana fu mu jëm Touba. Ñoo ngi siyaar baax jàmbaar ja tegoon xeer wi, Seex Sidi Muxtaar, di ñaan sunu borom dolli ay leeram. Noonu la ñuy siyaare rakkam jam yebaloon te tey muy Serigne Touba, muy Serigne Mountakha Mbacké.
Moom Serigne Bassirou, noo ngi ñaan màggal gii nga xamante ne mooy njaal benn màggalam ñu ubbi ci autoroute bii, sunu borom dolli ko jàmm. Di siyaar nag mbooleem yoonu murit wépp, Serigne Sidi Mbacke mi jëwrinam moom Serigne Abdou Lahad, waaye di siyaar kenn ci ñun, kenn ci yoon wi, kenn ci lislaam bi, Cheikh Bassirou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, murit bi nga xamante ne boolewul dara ki wax moom Cheikh Bassirou Serigne Abdou Khadir. Saa yoo ko gisee muy dox, jartalaat ci lan la ne, yokk yoonu maamam wi rek ak lu ko jëmal kanam rek ak lu ko ñoŋal rek ci la Serigne Bassirou Mbacke nekk. Kon sëg ya Sëñ Tuubaa doon ñaan zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu, Cheikh Bassirou Mbacke Serigne Abdou Khadir bokk na ci ñi ko fi confirmé. Noonu la ñuy siyaare bu baax mbooleem murit yi, di siyaar réew mi, di siyaar bitim réew ci màggal gi nga xamante ne Serigne Touba moo ni woon ku màggali bisub tukkeem bi jaar nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba wa hajjatan liman bidon fi irtada wa hujjatan ala maxaalifin qida. Li Bamba wax ci Matlabul Fawzayni, looloo waral màggal gi doon a may ni keroog la doyloo Yàlla teg ca Moustapha, ñu may ko yoolu dem ba Marwata ak Safa. Yool Màkka may na ko darajey saxaaba, xibla gu Bamba jublu rek muy Kaaba. Rasaxtani hajja ilaya tëyya wasaara war jaara fika iya. Sëriñ Tuubaa ngoog, xam ngeen ni tubaab bi tey ku ko yeewoon ne ko kaay, ki nga fi jële woon tey te tàllalal nañ ko autoroute à péage, ki nga fi jële woon kaay xool tey. Waaye nag ñoo ngi ciy gërëm di ci sant son excellence monsieur le président Macky Sall ak le membre du gouvernement ci liggéey bi nga xam ni yéene la. Ndax li tax yéene la mooy at moment bañ ko àppaloon sax àggagu fa te autoroute bi pare na. Loolu mooy conviction, un homme de conviction, un homme de diplomatie, waaye un homme de caractère, un homme de personnalité. Yàlla na ko Yàlla àggaleel ak jàmm. Ndax Serigne Touba nag moom ñun ku ko liggéeyal rek murit yee lay fay, ku liggéeyal murit yi Serigne bee lay fay. Moom nag def na ñaar ñëpp, ndax li tax def na ñaar yi mooy autoroute à péage baax na ci màggal gi, ñoo ngi nii di dem sans problème. Te bu njëkk ba gis nga ni choc yi daan bare yu ne di bari. Kon li ñuy wax tey chauffeur yi rek na leen bu leen topp neexaayu tali bi, dee leen daw ndànk. Touba soriwul, boo awee ci autoroute bi doo def 2 heures de temps te duggoo fa. Kon nañ ko def ci discipline, def ko ci yar, def ko ci teggin. Seen mbokku taalibe Mame Mor Mbaye yoonu géej gi mooy àndandoog yéen ci màggal gi. Tey bu ma lekkee xaal di ngeen ko gis, su ma naanee café di ngeen ko gis, ànd ak sama cadreur Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mi ngi ci télévision bi. Di ziar nag Alaaji Mbàkke yu fay bu baax, di ko nuyu au passage, di ñaan sunu borom dolli ko jàmm ak tawféex. Noonu la ñuy siyaaree mboolem personnel Touba TV yëpp. Serigne Cheikh Balla ne ca bopp ba mu jaar ci sëñ Mbàkke Mbooj, Serigne Jibril Ndaw, mboolem jàmbaar yëpp, soxna Ndey Ndiaye, di ñaan sunu borom dolli leen ci barke sëñ Touba. Sëñ Amidou Diop ñoo ngi koy siyaar moom nag, maa ngi koy defal nii reportage, mais bu ñëwee ma ñëwee na ma fay, ndax bu mu fàtte ne Ila Touba moom maam Cheikh Anta Samb, ah ñoom laa koy defal loolu, buñ ko fàtte. Su ma àggee ba Touba nag naan café, café gi nag maa ngi yéen la incha allah. Kon noo ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp. Lu xew ci yoon wi rek di ngeen ko xam. Instant bi noo ngi nii di génn Thiès, di génn àllukaañ fi nga xamante ne ni ñoo ngi dugg Thiès. Buñ duggee nag lu fi xew rek di ngeen ko xam incha allah.
Ay mbiram ala xadri diinil mar ilañ wax Sëriñ Tuuba masiifu la sàkku xar nu tey mbar ni wul kile ku baax ak ku bon ñoomaas di lewtoo ba dem Tuuba. Misaalum bonuk seytaan na moo lay xamal jëfam xiyaasal rasulallah hi moo may Sëriñ Tuuba. Misaalum bonuk Iblis samay xam li aadamin lëndëm gaak reyam gaatax Su jootul ba dem Tuuba. Misaalum bon ak Firaw na Muusaa la lay xamal. Keroog bëhru xalzumin bu ko nay Sëriñ Tuuba. Misaalum bon ak Namrood zaak fonk kay xaram. Duma xam le Ibrahim, ma xam leeg Sëriñ Tuuba. Misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér.
Avion yi di dale noonu la bateau yi di riire, saxaar gi noonu lay riire. Lu Yàlla am fenn benn bët nga xool fenn la sem xel jëm mooy Touba. Loolu na li ko mayoon mooy bis bi mu génnoon ngir dem jàkkaarloog noonu ya nga xam ni ay noonam lañ di ay noonu lislaam. Waaye Yàlla fay na ko tey. Nii nuy riire, sareet yaa ngi riir, vélo yaa ngi riir, avion yaa ngi riir, ñëpp fenn lañ dëkkmal muy dëkkam bu tedd ba di Touba. Loolu nag dafa am lu tax murit yeeg tijaan yeeg xaadir yi laayee nag ñëpp ci bokk yem. Bu ñu demee ba yomal xiyam, Yàlla na ne ku ne indi sa bis. Sañu ñoo joxe tabaski gi, moomunu ko, Ibrahima ko moom. Tabaski juddoowul Sénégal. Sañu ñoo joxe korite gi, tam xarit yonent yee ko moom, te benn yonent sant toon Njaay, benn sant toon Jóob. Yomal xiyaam benn bis kat lan mën a jël wan ko Yàlla ne ko sunu bisa ngi. Boobu bis ban la? Bisu xarajte yow ma sabti saamin asar li xidmatil Muxtaar fi sahri safar. Lam ne woon maa ngi tukki ci bisub samedi. Sababu aybatu ya amalaaha arada an anaala min ujaa wa an akuna shafi andi xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Anday san, le motif de mon départ de en exil au Gabon est la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'auprès de lui, de faire de moi l'intercesseur et le serviteur éternel du prophète. Gaañe boo demee Amérique ma ngay riir, nga dem Italie ma ngay riir, boo demee Allemagne ma ngay riir, waaye boo demee Espagne ma ngay riir. Dugal Côte d'Ivoire, Serigne Touba moo fay riir. Foo mënti dem ci àdduna bi mel ni riir fa am. Ñuy wax jërëjëf Serigne Touba mii réew Bamba ko moom, réew mi Bamba mooy kii ko moom. Loolu di wër ci àdduna, te waxuma la moom moom àdduna, waaye du réew mi rek la moom. Moomul Sénégal kese, moomul Guinée kese, moomul Mali kese. Serigne Touba àdduna la lay wax ne sunu borom moo ko jox. Malaka ni dunya wa oxra samadu maa ngi doo li taaroo Muhammadu. Loolu la wax. Te boo seetloo ni mu demee àdduna bi yëpp dëkkmal ko, war ngaa xam ne mbindee fi la ko Yàlla fayee, jaam ñi la ko Yàlla fayee, jëfi jaam ñi la ko Yàlla fayee. Te nee na sama genn jaamu Yàlla képp kawe na mboolem mbindee fi seen jaamu Yàlla. Dégg nga noonu ko suñ Moussa Ka Mbay Jaxate waxe, dana ko sa genn jullee gën jaamu gépp gunu ma sa nangu. Waaye moom wax na ko ca Nuuru Daarayni: wali jaxalta bii ko kulli saxri fawxa ibadatul wara fi dahri. Kenn du Serigne Touba, kenn du Cheikhul Khadim. Ah, seen autoroute Ila Touba, seen émission Ila Touba, ñu àndandoo rek di sant bu baax a baax. Li rafet na, na fi ñëpp jaar, na ci ñëpp jaar ba nu xam ne fi ab àll la woon, kenn mënu fi woon a romb. Tey Serigne Touba utilisé woon na ko, waa këram yëpp di ci jaar ngir dem di sant Serigne Touba ci bis bi nga xamante ne lépp ci faatu ngir moom, li ko dale ci ginaar ba ci gileem. Nan sant Serigne Touba, sant ko jot na, gëm ko jot na, wóolu ko jot na, yaakaar ko jot na, doyloo ko jot na, waaye nag di ko kañ jot na, di ko kañ jot na. Serigne Touba moo jara kañ. L'islam amoon na problème, Serigne Touba dindi problème boobu. L'islam amoon na ay difficulté, Serigne Touba moo dindi difficulté yooyu. L'islam nekkoon na ci ay xat-xat, Serigne Touba fiixal na ko tey ba mu yaatu. Fu neex waay julli, fu neex waay woor, te kenn sañu ko woon. Kon nag nanu santaat Serigne Touba. Ah, ku yeewoon tey ñoom tubaab bi yóbbu woon Serigne Touba, ku ko yeewoon Wala ña fi jële woon Lat Joor, wala ña fi jële woon Alimaami Ali Bokar, wala ña fi jële woon Xaali Ibrahima Cissé, wala ña fi jële woon ñooñu nga xamante ne ay bañkat lañ woon, ay martyr lañ woon. Mais ñooñu ku leen wooyee woon tey ne leen kaay leen xool ki ngeen fi bawoon, ngeen foog ni da ngeen ko fi bàyyee ki xeej, wala da ngeen ko fi bàyyi ak daba, wala da ngeen ko fi bàyyee ki fetal. Moom da xalimaam rek la yor, dem duma tubaab bi ba mu nooy, dellu si na kaay leen xool. Màggal 2018 natt ko ak 1895 bi nga xam ne Sëñ Touba gagné na guerre bi, gagné na ko gagné bu wér, barke Serigne Touba. Après avoir examiné certains problèmes relatifs à la colonie, le conseil a approuvé la décision des membres ci-dessous désignés d'exiler au Gabon le marabout Cheikh Ahmadou Bamba, qui doit être embarqué le 21 septembre 1895. Une pension de 50 francs par mois. Procès verbal numéro 1, délibération numéro 16. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, jërë ngeen jëf ci kanam.
Misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér, dañoo raw na raw cig ban te feeroog Serigne Touba. Tam.
Bi ñëwee ba tolloo gol nag ci Lambaay, xam ngeen ni ñoom it am nañ passerelle boo xamante ne ci lañ war a jaar. Bari na nag dëkk yu doon kaas, waaye ñëpp nag ñu defal leen ay passerelle mënta nekk. Loolu sunu borom mayu ko kenn, waaye gis nga ko nii dina tax courant bi dugg ci dëkk bi. PUDC mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Ñu ciy nuyu le ministre Souleymane Jules Diop aussi, mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Di ci siyaar ñëpp nag, barke Cheikhouna Ahmadou Bamba. Gis nga ni parrain yaa ngi nii, parrain yi ma laaj leen nan la ñu préparé dëgg-dëgg màggal gi, ndax boo seetloo tey ñëpp préparé nañ ko. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Fan nga toll? Mooy gol, ah gol côté Lambaye miin nga fi?
Fii déedéet, miinu ma fi, non.
Yéen ñaata temps ngeen def ci yoon bi?
Yàgguñ de, non.
Kon Ila Touba.
Waaw, Ila Touba.
Am na benn kii bu Touba TV bu ñu gis, boo xam ni yaakaar naa ni moom du ma ko wax kenn, dama koy joxe rek. Ñu soxna si, na nga def?
Maa ngi nii, sëñ Mamour.
Dafa mel ni nit ñi xàmme nañ la ci télévision Touba TV.
Yaa ngi tooñ de, macha Allah. Ila Touba rek, dëkk sëñ Bamba bi, comme moom la ñu wax kay.
Dalali gan yi.
Bàcc si, waaw, so yow nag Mamour nag, yow ba li ngay def nag, yow it nag, yow xam nga ne man maay dara gan yi, waaye nag émission yi am solo yi nga xam ne dañ ko doon def ak soxna Ngone fii ci diwaan Touba TV, tarkalla moo ñu fi bàyyi woon boobu ba tey ñu nekk ci.
Maa ngi jóge ba Dakar. Ah déedéet, fii moom xaw ma ko.
Ah. Yaa ngi Lambaay di nga dégg sëñ Moussa Ka naan ceddo yee dem kalaame koog borom Ndar, ñu naan danañ mokk ba mel ne aw dër. Jol tokkel ko, ñu joltoo ko lambi julde mbaa réewum Ñooro mbaa Seexi Malick mbaa imaamu Ñooro. Daan nga dégg loolu?
Waaw, loolu maa ngi koy dégg. Ila Touba incha Allah.
Gis nga ni ñoo ngi nii di dex ci dëkkub Serigne Touba bi. Gis nga ko nii, autoroute bi daanaka defuñu ko sax une heure de temps, waaye lépp rek di liggéeyal Serigne bi, lépp rek di ay tawféex. Gis nga oto bii nu jiitlanteel nii, gis nga ko, moom ay matelas la yenn. Kon usine bi defar matelas yi fii, xam na ni moom bu ñu fomoon màggal gi mu am problème. Gis nga ñii ay cin lañ yenn yu bees ak i bool, ñëpp a ci gis seen bopp, àdduna bi yëpp dox ci. Gis nga ko nii ba tey travaux yi, gis nga gars yi barki dem bi ma fiy romb, wax dëgg Yàlla fii xalaatuma woon ne dina mel nii. Kon daal bu déwénee ku fi aw na nga xam ni dana gën a taw féexe. Li ñuy ñaan rek mooy nañ ci def ay làmp, def ko fépp, ñëpp gën cee gis seen bopp. Bi jaay Rasulullah, seen émission Ila Touba. Léegi nag agsi nañ Touba, léegi ma woon leen jumaay sëñ Touba ji.
Mbiram ala xadri diinil mar ilañ wax Sëriñ Tuuba masiifu la sàkku xar nu tey mbar ni wul kule ku baax ak ku bon ñoomaas di lewtoo ba dem Tuuba. Misaalum bonuk seytaan na moo lay xamal jëfam xiyaasal rasulallah hi moomay Sëriñ Tuuba.
Misaalum bonok Iblis samay xam li aadamin, lëndëm gaak rëyam gaatax su jootul ba dem Tuuba. Misaalum bonok Firawn na Muusaa la lay xamal, keroog bëhru xalzumin bu ko nay Sëriñ Tuuba. Misaalum bonok Namroos zaak fonk kay xaram, duma xam le Ibrahim ma xam leeg Sëriñ Tuuba.